Loxoom yëpp mi ngi ci ngembu.
Am na ñaar loxo ci ngemb.
Tigo 2.
Te fi mu jàpp baax na.
Fi mu jàpp baax na de ah.
Waaw, baax na de. Fi da ko war a taf rek, daa koy dóor caxabal. Moom Maxa Cemeñ na ko xëcc mu ñëw, moo ko gën a njool, rof ko caxabal. Waaye kii Tigo 2 moom tamit dawal na loxo bi ci ngemb li, beneen loxo bi da ko bal ci kaw.
Mbagnick Kaïré mooy tuus.
Ndeysaan, caxabal mu sori, daa sori. Caxabal bi daa sori, du jàll. Mu ne ko caxabal bi daa sori, du jàll.
Waaw.
Maxa Ceme ak Tigo 2 ba tey ñoom ñaar.
Non, xam nga xale yi nag des fois.
Waaw.
Li may naqari ci ñoom mooy seen signature.
Waaw.
Dañuy wax lépp. Ah, lu ne la ñuy wax. Mais bu ñu ñëwee ci biir arène bi tamit.
Tey seen bopp.
Waaw, téye seen bopp. Lan moo tax loolu, Thier?
Ah, loolu nag vraiment bëgguma ko ci mbër bu ndaw.
Ah déedéet, baaxul ci mbër bu ndaw.
Ndax boo xoolee Balla Gaye 2, Modou Lo, ñoom bi ñu ci toll di soog a ñëw.
Waaw.
Seen combat du yàgg.
Déedéet, dañ daan wane seen bopp de.
Li ñuy calculé du bari.
Cey Balla.
Ñëw jàpp rek mu jeex.
Le lion de Guédiawaye bu mësaana mépp rek dem na.
Wallaay ndeysaan.
Laay laay la laa du xalaat sax.
Kenn du moom.
Yow tamit mbër du xalaat.
Le grand champion.
Ndeysaan, kenn du moom.
Waaye xale yi léegi li ñuy xalaat daa bari. Gàllaaj gi daa bari.
Dañoo ragal defet.
Li ñuy sóor daa bari daal.
Li ngay sóor dafa bari.
Kenn du xam lan la.
Su ma yeggee lu may wax waa koñ ba.
Waaw wallaay.
Loolu fekk yaa ngi ko def sa xel doo bëri.
Déedéet, doo bëre.
Waaw, mbër da ngay jël risque.
Da ngay jël risque. Arbitre arrêté na combat bi. Mi ngi leen di woo ci biir géew bi. Sifflé waat na combat bi. Diggante Maxa Ceme ak Tigo 2.
Ndeysaan, arbitre bi sifflé waat na combat bi. Maxa Cembe sànni na benn coup.
Maxa ngi door, ngi dox ci kawam. Mais Tigo 2, Baye Balla, combat rapproché la bëgg.
Waaw, combat rapproché, mais parce que moo ko arrangé, parce que ki muy bëreel Thier daf ko sut.
Da koo sut.
Daf ko long, daf ko large.
Xam na ne bu ko soree du baax si moom. Moo tax da koy ñooxu rek. Saa bu loxo bi jógee mu jéem a bët ak moom, bëre ak moom. Loolu mooy avantage su diggante Njool ak Ndama. Maxa Ceme jàppaan na encore ñaari loxo ci gemb.
Ndeysaan, Maxa Cembe ak Tigo 2. Maxa Cembe jàpp na.
Arbitre sifflé na.
Mais Maxa Cembe day jàpp rek téye, mais moom lan lay xaar?
Bëri nañ 5 minutes ñoom ñaar dañuy dem.
Mais lan lay xaar pour def action? Fi ngay téye baax na.
Waaw.
Ah.
Defal action loo am jël.
Mais fi ngay téye baax na.
Waaw.
Am nga sang, am nga ngemb ci kanam, am ngemb ci ginnaaw, téye ba mu dëgër.
Ndeysaan.
Mais lan ngay xaar pour def action?
Wallaay wallaay ndeysaan.
Waa Thier, ñu ngi toog ak Fodé, ndeysaan, Fodé 44.
Fodé 44.
Waaw, moom la ñu jox ndam li léegi ci digganteem ak Boy Dakar numéro 2. Mais maa ngi.
Waaw père, ñoo lay siyaare bu wér. Waaw, di wax jërëjëf. Waaw, di leen wax ñu gën a taxaw dëgër. Waaw, di sant sama supporter yëpp, di sant waa Diamaguène, di sant Sita sama nijaay. Waaw, moom moo ma jëndal ñaari bolok. Tarkindaa yëpp ñëw nañ. Di sant sama koñ bu baax, di sant sëñ Assane. Waaw, di sant sëñ Babacar Mara borom Malika. Waaw, di sant sama yumpaañ Tunkara, di sant Baba As, Serigne Sidi Mbacke alxuraan, dox sa garde njool Pepe, sama mafia bi, mafia mboole mboole bi, waa Kër Mbay Fall, waa Jonwaar, Fimela, Ndangaan. Maa ngi sant daal àdduna, di baalu sama dëkkandoo yi nag. Sama combat bi mu desee 2 mois lañ commencé fanaan. Xam nga àq dafa sew. Di jégalu bu baax, di baalu àq ñëpp, di ñaanal Siteu mu daan Modou Lo, di ñaanal Siteu bu baax. Waaw, yel mbir yàlla, waaw, yàlla ko yàlla may ndam bu leer nañ si kaw Modou Lo. Waaw, di santaat bu baax, di gërëm gaay yi ma àndal ñëpp, mafia bi, ay ñoom Karamba, mafia mbooli mbooli bi, di bëgg ñëpp, Tarkinda, Njool yee ki ne waa ji nu mu tuddati, seex bi, maa ngi lay bëgg bu baax, seexu sëñ Sidi alxuraan bi, yow maa ngi lay sant bu baax. Waaw.
Jërëjëf, kooku moom mooy Fodé 44. Ndeysaan, Mbagnick Kaïré moom mooy tuus noonu ndeysaan. Mais xale boobu di ko rue 19 la.
Taxawee nga ne Maxa Cemb moo ëpp doole Tigo 2, mais Tigo 2 mi def na exploit ah.
Daan na ko jël bu rëy.
Ah, daan na ko jël bu rëy kay, dafa bëre.
Ndeysaan, daa bëre ci kaw bëreem ba daan ko.
Ndeysaan, mbañi ga ngi noonu. Ñu seetaan ko te dellu si.
Wala ma ngi ci ginnaaw.
Le fils de Boy Kaïré.